Nuyu naa ñëpp. Dama bëggoon wax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci toile bi chaque jour di défendre Naaru, yéen ñi nga xam ne yéenay taal seen live chaque jour défendre Naaru. Man maa taal sama live, damay def kii nag ambiance, waxuma ci dara pour dalal seen xel. Aw ma jot boobu, comprendre nga, parce que man maa ngi Sénégal te respecté naa li nga xamante ni ci laa nekk, respecté naa aussi li nga xam ne moom la yoon di doxal. Mais yéen ku ci mel ni genre ñoom caraxu, ñoom caat bu réew, KTM, ah ñoom Mario ak beneen xale bu góor bi, beneen Mario bi te def ci compte bi yor yor, ñoom kaay ma jaay la, yéen ñëpp ak képp koo xam ne saa bu ma dugalee vidéo yaa ngi ñëw di aimer samay vidéo, di ma may ay cœur, di ma support, di ma encourager aussi. Yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Awush Kiti, yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Su ma limee damay juum, mais xam naa li nekk ci TikTok bi, xam naa li nga xamante ne ni moo nekk ci toile bi. Yéen ñëpp laay oo à ce que kenn ku ci nekk boo taalee sa live nga wax li nga xamante ne ni mooy débat yi xew ci réew mi, wala nga indi sa débat, gars yi waxtaanee ko, comprendre nga. Man nag sama TikTok man maa ko moom, kenn mënu maa tere yéeg live. Live bu ma sentir yéeg fa, dama fay yéeg waxtaan comme ñëpp niñ koy defee, ndax man maa moom sama page. Mais dama leen di demander à ce que képp koo xam ne yaa ngi doon taal sa live di défendre Naaru ci problème bi am nii, maa ngi lay ñaan nga teg li nga xam ne moom mooy lenge yi. Képp koo xamante ni aussi am na lenn loo xam ne dégg nga ko ci TikTok bi concernant man, yëkkatil sa téléphone nga woo ma. Li lépp loo bëgg a xam, man dinaa la expliquer nga xam. Mais désormais bëggatuma, dama leen di ñaan, bëggatuma benn wax ñëwati ci TikTok bi ñu bëgg leen divertir, kenn ku ci nekk di taal sa live di am lu la naqari wala mu am lu lay metti mu jóge ci man. Loolu laa lay woon naa taal sama live ñaan leen ko yéen ñëpp. Waaw. Yéen loolu laa ne woon naa taal sama, dafa am benn compte bu ma doon bloqué, yàkkamti naa ko boobu ba tey, maa ngi koy seet, Yàlla dogal na gis naa ko léegi. Loolu laa leen doon ñaan yéen ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi taal sa panel. Su ma sañoon képp ku taal sa panel ñu waxtaan li nga xamante ni moom moo fi xew ak kaay ma jaale li nga xam ne moom lay waajal pour organiser ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na ci toile bi. Parce que man je vois que ni coow li bi mu ñëwee ci TikTok bi boobu ba tey, comprendre nga, même parole la ñuy wax, même répétition la ñuy wax. Waaw, kon jot na, parce que damay gis chaque jour dañuy naan ay Naaru nekku fi, Naaru dafa daw. Su ko defee gars yi taal seen laay yu xam nga Naaru yéeg fa di fexe di montrer na mi ngi këram. Léegi dama leen ñaan, buñ doon wax Naaru dafa daw fii ba suba, bu kenn taal live fam, ndax man dootuma yéeg benn live di taal vidéo di wan ne maa ngi fii ak maa ngi sama kër. Non, non, désormais jeex na, c'est fini, comprendre nga, c'est fini. Yéen ñëpp nag di ma support, di ma défendre, gis naa seen taxawaay, ndax xamoo leen ma, mosuñoo gisante. Ñenn ñi wax dëgg Yàlla mosuñ sax wax téléphone, ci TikTok bi rek la ñuy daje. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen kii, di leen remercier bu baax a baax, ndax bu leen neexoon kat, wax dëgg Yàlla, doo leen support Naaru, doo leen jël ay waxam sax di ko tenir en considération. Du dëgg, ndax fii kenn moomul kenn. Comme neex nag àddina yëg, kenn moomu ko, Yàllaa ko moom. Comme neex tu es libre nga bëgg ko la neex, comme neex tu es libre aussi nga gëm ki nga war a gëm. Mais man moom, yéen ñi nga xam ne yéenay xëy, ku ci mel ni caat bu réew, ma bamtuwaat ko, man mën naa ne sax caraxu léeg-léeg sax ñu gars yi nekk fa di débat, mu ne ah neneen changer sujet. Waaye am na tamit ku fay yëg ku ñu wax Pape, moom chaque jour day wax awush ne ko man su ma sañoon sax ngeen wax ci leneen, ngeen bàyyi détail bi, parce que chaque jour les mêmes répétitions, te nit ñi dañoo sonn ci répéter chaque jour. Wax dëgg Yàlla, chaque jour les mêmes paroles. Waaw, léeg-léeg ñu def ay faits divers yoo xam ne dañuy jéem a jaxase xelu nit ñi, wala ñu ne nañ leen cuq pour waa Naaru ñi koy défendre mën a génn, Naaru yéeg seen panel yi wax. Su ko defee ñoom ñu déglu li Naaru di wax, wala ñuy taxaw di xaar li Naaru di wax. Ma leen koy giiñal ci li nga xamante ne ni moom moo ma gën a cher ci sama àddina, comprendre nga. Wax dëgg Yàlla, am na loo xamante ne ni dootul amati. Kanta nag li nga xamante ni Moom moo fi jot a am démb ak barki démb. Man je préfère pas ma wax si parce que bëgguma di détail ci moom, parce que nawloo ma ko, comprendre nga. Nekkul koo xamante ni dama war a taal sama live di wax ak moom. Waaw, nekkul koo xam ne dama war a taal sama live di wax ak moom. Man, comme li ma leen ko waxee ci sama TikTok, sama yaay rek laay topp, topp ma keneen ko du sama yaay. Kon ki nga xamante ne nii moom la gars yi di déglu pour ma wax si moom, non, du ma ci wax parce que nawloo ma ko, du dëgg, amaluma benn intérêt. Waaw, soxloo ma dara ci moom, du ñaan, du barke, du dara. Kon nag ma leen di ñaan yéen ñëpp, kenn ku ci nekk nga doon wax ci débat bii di ci wax, wala buñ saagaa Naaru mu naqari la, wala buñ waxee jël yëkkati tuuma wax ko ci Naaru mu naqari la ba tax da ngay taal am loo jot a leeral. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaan, kenn ku ci nekk boo taalee sa panel, na ngeen waxtaanee àdduna wala ngeen indi thème, gaa yi yéeg waxtaan, ñu xappi kaf retaan. Léegi li si des mi ngi ci loxo yoon, te bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, yoon va tracé, te incha Allah lu ci war a am yépp di ngeen ko xam. Képp ku ci nekk, bu fekkee am na loo xamante ni jaaxal na la, wala am na loo xam ne indi nañ ko ci toile bi, bëgg yéen ngeen génn ngeen taal seen live, wala ngeen am loo leen ci leeral, yëkkati leen seen téléphone. Yéen ñi am sama numéro, ngeen woo ma. Lu ci am man dinaa leen wax pour mën a dalal seen xel. Mais quant à taalati live di wax ci débat bi, nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Wax dëgg Yàlla, Sénégal laa nekk te respecté naa sama yoon, respecté naa sama justice, te xam naa ne incha Allah ça va ira, te xam ça ira, te xam naa incha Allah ndam rek laa si am bu soobee Yàlla. Maa leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen remercier, di leen wax ne maa ngi am contentement bu baax, te maa ngi kontaan, maa ngi bég, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ma mayee yaay joo xam ne mi ngi ma téye, tette ma, sànniw ma ci mbalit ba. Wax dëgg Yàlla, uuf na ma, teg na ma fi ma war a teg. Man maay taawam. Ma am contentement bu baax. Ndaw bëlëb sàndee na aram faxa borom dukumaan, di ko ñaanal ak képp ku may ñaanal rek, nga ñaanal ma Yàlla bàyyi ma ak sama yaay, Yàlla guddal fanam, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, bu loolu weesoo, maa ngi sant bu baax bi nga xamante ni tamit li nga xam ne moom moo ma manqué woon, muy kilifa bu ma jiite wala kilifa boo xamante ni peut-être dina ma mettre dans de très bonnes conditions ba du ma ñee sama benn morom. Maa ngi koy santeeg sama jëkkër bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla, bu doon beneen góor boo xamante ne nii buy dégg ay waxu nit la, wala bu fekkoon ne mbëggeel rek dugalu ko ci man, kon dem na yoonam bu yàgg, wala bu fekkoon dafa am lu muy ñëw xool, bu ko gisul mu demaat, comme dem na yoonam bu yàgg. Waaw, ndax boobu ba tey mi ngi jàpp tëw a bàyyi. Kebe Njuga, lu ne dégg nga ko, lu ne wax nañ la ko, mais boobu ba tey yaa ngi jàpp ne duma bàyyi. Maak yow yaa ngi demandoo ak man mu neex, yaa ngi demandoo ak man mu naqari, yaa ngi demandoo ak man. Waaw, tubaarikàlla, macha Allah, duma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. Comprendre nga ma, dégluwoo kenn sama diggante ak yow. Lu ma la wax lu nekk doy na la. Wax dëgg Yàlla, xooloo seetoo. Waaw, buñ ma doon wax cagalaa fii ba suba, terewul tey nga gën a mën a jàpp. Buñ ma doon wax lu la naq, lu ma naqari ba tax sama xol di naqari sax, keroog nga may gën a mën a teral. Wax dëgg Yàlla, maa ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, Yàlla setaanu ma. Am na doom yoo xam ne war ngeen di tiit ci ñoom, ndax dañuy Yàlla moo leen di teg loxo. Waaw, am na doom yoo xam ne war ngeen di tiit ci ñoom, ndax Yàlla suñu borom ñoo leen di teg loxo. Waxin la nag, dégg-dégg la laaj. Soo amul dégg, li may wax nii doo ko dégg. Wax dëgg Yàlla, man maa moom nag sama live, Yàlla dogal na képp koo xamante ni santi naa yéeg sa live, damay yéeg waxtaan, xaqataay, kaf ko, retaan comme ñëpp. Waaw, ndax maa moom sama téléphone, sama connexion, wax dëgg Yàlla, kenn fayalu ma ko. Waaw, live bu tàkk, su ma fa amee envie yéeg, dinaa fa yéeg bu soobee Yàlla. Mais yéen ñëpp ñaan naa leen, bàyyi leen lépp, bu kenn waxati ci sujet bi, bu kenn waxati ci débat bi, bu leen mayati kenn loo xamante ni wala nit ñëw ci TikTok bi di indi ay faits divers yoo xam ne dara amul ci, ñu leen di jéem a cuq pour ngeen di taal seen panel, ndax xam nañ ne bu ñu leen cukkee di ngeen taal seen panel. Ku ci mel ni Awoush Kitty, ku ci mel ni ay ñoom caraxu, ku ci mel ni ay caat bu réew, ku ci mel ni sama tons borom Saloum Momar Ndiaye Salvini, yéen ñëpp, Aboubacar Chahour, yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla, maa leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Gis naa taxawaay bi ñoom KTM, waa Tim Kali, yéen ñëpp gis naa leen, yéen ñëpp gis naa leen. Maa leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Am na solo, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay bi kontaan naa si. Maa leen di masawu aussi, ndax am na ñoo xamante ni dañuy jàpp sax, mais dañ leen jaral ñu def demande, yéeg joxe seen participation, donte ka ni xamante wuñ wala yorante wuñ numéro téléphone.
Man nag désormais c'est fini, basta. Boo leen ma gisee ci TikTok bi, samay vidéo laay dugal. Désormais boo leen ma gisee ci TikTok bi, damaa taal sama live, enjoy sama live, wax dëgg Yàlla, def ambiance. Désormais boo leen ma gisatee ci TikTok bi, dama yéeg live, waxtaan, wàcc, dem sama yoon. Waaw, mais quant à débat bi moom, maa ngi respecté yoon, maa ngi respecté samay avocat ci bañ cee waxati ala kulli aal ba keroog ñu soxla ma, ma ñu oo ma, ma dem taxaw wax li ma xamante ne ni moom laa war a wax. Après juge va trancher, li Yàlla def ñu xam ne loolu la, du dëgg. Maa ngi remercier aussi particulièrement sama xarit bi max. Wax dëgg Yàlla, maa ngi lay remercier bu baax. Yow aussi maa ngi lay ñaan tamit, boo taalatee waxal ci leneen, boo bu ittee débat, man dinaa ñëw def demande yéeg ñu waxtaan kafretaan, parce que loolu la ñëpp xamee naaru ci loolu lay dox. Quant à le reste moom, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi ci taaluma live chaque jour, nekk ci di wax lu ñor ak lu ñorut. Man dugguma ci problème mu jàmbur, problème mu jàmbur sama yoon nekku si. Dama bëgg mu leer, ma bamtuwaat ko: man duma live kat, taaluma live di live H24, matin, midi, soir. Fanaa numa ci live jëmale bu kenn xamul. Dama bëgg mu leer, man duma influenceuse, man duma création de contenu. Dégg nga wax bi? Man duma traité katu kaa. Man dugguma ci problème mu jàmbur, dugguma ci fi vie wu jàmbur, ndax kenn ku ci nekk sa bopp war naa laa mën a doy misaal, du dëgg. Depuis bi ma ko xamee, bu man dugg ci vie wu jàmbur, apporter sa bopp la yeneen problème yoo xamante ne nii après tu vas le regretter. Man duma genre boobu. Pour dalal seen sama compte bi ngeen di signaler, bëgg koo bannir, bëgg koo tëj carrément, da ngeen di sonal seen bopp, da ngeen di sonal seen bopp. Man utuma buzz, man soxlaw ma compte bu yéeg, du dëgg. Utuma buzz, soxlaw ma compte bu yéeg, soxlaw ma compte boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla dama koy am ba pare naan ay compte bêta, xaw ma compte bêta comme ni ko gars yi di waxee. Sama compte TikTok bi man yoruma ko. Baa yëg ngeen ne man sama compte TikTok su ma siy jaar sama jëkk, su ma siy dugg sama jëkkër laay jaar, ndax moom moo yor sama compte TikTok bi. Su ko bëggoon tëj léegi nii, live bi du continuer, da koy tëj léegi parce que moo yor compte bi, moo yor compte bi. Kon signaler compte ñàkk koo bañ a signaler yooyu wala di ko signaler pour ñu bannir ko, ban sens la am? Amul benn sens. Ndax yéen ki ngeen di signaler, man tojuma fenn, man duma artiste, man kenn laa rek ku ñëw ci TikTok bi depuis 2020 xaw ma. Maa ngi ci TikTok bi, yàgg naa ci TikTok bi, du tey, du benn compte bi rek laa mës a am, du benn compte bi rek laa mës a am. Compte bi bokk na mooy compte bi moo mujjee am xanaa. Te su ma ko soxlaa ay code ak yooyu noonu yëpp, sama jëkkër laa jaar parce que moo téye compte bi. Su ko bëggoon tëj léegi nii da koy tëj. Kon signaler au nom de quoi? Man aw maa kenn xaar ma Yàlla, aw maa kenn problème. Képp koo xamante ni yaa ngi wax ci man wala nga may saaga, ah loolu peut-être yow la concerné, du dëgg. Mais man aw maa kenn problème, aw maa kenn xaar ma Yàlla. Boo ma doon limal naaru ñu ma amal fii si problème fii si TikTok bi, sama xol bi dafay sedd guy. Benn nit dong lay doon, te xam ngeen ki ma joteel ci TikTok bi. Musuma taal sama live ngeen toog di ma déglu may am ku may xul, loolu amul. Bu amee ngeen wax ko, yéen a ngi ci TikTok bi. Bu fekkee am na ñu dee wute nañ, Yàlla na leen Yàlla yërëm, mais ñu si bëri am na ñu fekkee, Yàlla na leen Yàlla may ñu gudd fan te fekkee lépp, du dëgg. Boo ma doon limal sama palmarès man ci TikTok bi, tubaarikàlla macha Allah, benn nit nga may limal bu ma joteel, amul keneen, amul. Képp koo xam ne nag yaa ngi may taf di ma saaga ndax benn nit, wala di wax di ma saaga ndax benn nit, kooku yow yaa ma tooñ. Mais àdduna du neex naqari ba ma génn tontu la wala ma di langante ak yow, parce que xaw ma la, on se fréquente pas, je te connais même pas. Yow yaa am bàkkaar ci man, mais man du ma am bàkkaar ci yow. Nañu waxante dëgg. Kon signaler pour lan? Ban dérangement la compte bi am ba ngeen signalé? Doo après nga war a dugg sa compte, doo mën a dugg, ngay nekk di yónnee ay yu kenn xamul, wala ay nit di la defaral sa compte, nga siy nekk di si tonn. Ban sens la am? Li ma waxoon sànq laay répété waat rek, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Ñaan naa leen yéen ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi support naaru, képp koo xam ne yaa ngi taalal live naaru di ko défendre, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yéen, am naa mbégte. Yéen ñëpp nag, bàyyuma kenn, yéen ñëpp, bàyyuma kenn.
Képp koo xamante ne nii nag sa xel dévier nañ ko, nga dugg ci TikTok bi dégg benn fait divers, yéen ñi yor sama numéro, woo leen ma, ma wax leen ci lu set wecc. Maa ngi sama kër, maa ngi sant Yàlla, dew ma, dikku ma, aw ma fréquentation, kenn seetu ma, seetiwu ma kenn. Maa ngi toog fi ñu ma toogloo, maa ngi yem fi ñu ma yemloo. Wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla bu baax a baax bi nga xamante ne ni tey jii lépp loo xam ne amoon naa ko lu ma naqari, Yàlla di ko seddal sama xol, ma jógee ci sama borom kër. Du dëgg, loolu rek sant Yàlla la. Ndax nag kaay leen ñu waxtaan li fi xew nii yépp. Su fekkoon sama jëkkër amutoon mental wala ay wala di déglu ay nit wala mu ñuy ñëw di jaxase xelam, kon maag moom jeex na bu yàgg. Mais sant naa Yàlla bi ma Yàlla booleeg borom kër bu baax bu ma soutenir, jàppale ma de A à Z. Maa ngi koy sant bu baax, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Te tey keroog gi ñu may wax wax ju ñaaw, keroog bu muy gën a dégg ci man lu salte, keroog la gën a mën a jàpp, keroog la gën a mën a jël yëkkati téléphone am dugg ak man ci guerre bi ba mu jeex tàkk te dawul ci dara. Gis ngeen ne taf nañ ko fi maintes fois di ko saaga, taf nañ ko fi maintes fois di ko saaga, def nañ ko fi lu nekk, mais terewul mu ne ma tey laa gën a jàpp, tey laa gën a dëgër, tey laa la gën a bëgg. Kon loolu sant Yàlla la. Kon nag tubaarikàlla, su fekkee am na loo xamante ne ni benn baat boo xam ne yéen a ngi koy xool ci Naaro wala yéen a ngi ko koy xasee, war ngeen a tiit ci man. Wax dëgg Yàlla, dafa am doom yoo xam ne Yàlla mooy teg si ñoom loxo, te man ci doom yooyu laa bokk. Kon nag def leen très attention. Gàggal bi bëri na, yaa ngi dégg, padd bi bëri na, te terewul chaque jour suñu borom ne déedéet du am. Maa ngi sant Yàlla bu baax it tamit. Waxoon naa ko sànq, ndaw bëlëb sàndeena aram faxa di kon am contentement ci moom bu baax. Sama yaay dawul xàddiwul, wax dëgg Yàlla. Bu ko neexoon mu jur sànni, waaye juru sànni de, mu téye ma, bambaane ma ba tey ma nekk taawam, ay rakk topp ci sama ginnaaw. Samay rakk laa la wax, duñ def dara te man te xaaruñ ci samay aval, duñ tàggu sama yaay, man la ñuy tàggu. Ñu déggal ma. Weekend bu jotee sama kër la ñuy ñëw, ñooy nettoyer kër gi ba mu set, togg lekk ba mu neex, jox ma, teral ma. Kon loolu sant Yàlla la, du dëgg? Yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Coow li nag, su ma sañoon ngeen bàyyi lépp lépp lépp, yoon doxal. Te bu boobaa, incha Allahu rabbi, bu yoon doxalee di ngeen xam fu wànnent du mujjee ki gëtam. Parce que man saagoo ma policier, laay falu ma avocat, laay falu ma kenn. Nañ waxante dëgg. Kon nag nit ki nag, su fekkee da nga nekk ci yoon, am na loo xamante ne nii da ngay déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo téye sa dossier, muy say avocat, ñoom laay déglu. Dëkk bi dafa am yoon. Am na loo xam ne boo koy taal sa live di ci wax chaque jour, te bu yàggee nit ñi dinañ la jëppi ba pare, di nga bëgg a am dëgg ci yoon te dootoo mën a am dëgg ci yoon. Nañ waxante dëgg. Ma leen di rassurer tamit ne leen man Naaru tooñu ma kenn, aw ma kenn problème ku dul benn nit. Ay 9 plainte ak ay 40 plainte ak yëpp, dara amu ci. Amul kenn koo xam ne plainte. Au contraire, bu plainte dee am, man mii may war a plainte. Mais man tooñu ma kenn. Képp ku ma tooñ nag, muy sama slogan boo xam ne yàgg naa ko wax ci internet bi, ma bamtuwaat ko: képp koo xam ne tooñ naa la, nga jàpp ne dama la tooñ, dama ne yoon am na, yóbbu ma ci yoon, porté ma plainte, yoon woo ma, ma dem uy ji. Su ma yoon oowee 10 heures, 9 heures fa la may fekk. Waaye nag na nga yor say preuve yoo xam ne man dama la tooñ. Soo yorul say preuve yoo xam ne man dama la tooñ, plainte bi dinaa ko tourné waat sa kaw, porté waat la plainte. Duma baale te ku ma ñaan duma la may. Maa ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax, di wax ñi nga xam ne saa bu ma dugalee vidéo yéen a ngi may yónnee ay cœur, saa bu ma dugalee vidéo yéen a ngi may enjoy samay vidéo, di ma may ay cœur, macha Allah. Ngeen bëggal ma seen bopp te xamante wuñu, mosuñoo gisante. Am na ñoo xam ne ñi ngi yëkkati seen téléphone di ma oo. Sànq rek laa jot benn appel, mosuñoo gisante, xamuñu ko, fu mu toll mi ngi may woo téléphone. Kon loolu sant Yàlla la. Nit ñi di la bëgg nii naturellement te gisuñ la, comprendre, loolu sant Yàlla la. Yow ñi man nag yéen laay waxal, yéen ñi nga xam ne yéen a ma bëgg, di ñëw samay vidéo di ko partage ak di ma def statut, comprendre nga, ak di ma di suma live fee ngeen yéeg ñu waxtaan, ngeen may tapoteel, ñu sekk jàmm. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ne bés ni ki tey live boo leen ma gis ma yéeg, buñ fa commencé wax problème bi sax damay wàcc. Live boo leen ma gis ma yéeg, buñ fa commencé wax loo xam ne intéressé wu ma, damay wàcc. Ambiance laay def, yéeg ci live kaf ak retaan ci ñi ma ko sekkal, ci ñi ma ko sekkalul nag ma xam ne sekkuma ko ak ñoom.
Maa ngi leen di baaluwaat ak di leen wax jaajëf. Lii laa amoon lu may leeral. Bés ni ki tey, c'est fini, jeex na. Dossier bi mi ngi ci loxo yoon. Yoon va trancher, incha Allah, bu soobee Yàlla. Lu mooy lu yoon tracé, bu soobee Yàlla, ñu xam ne loolu la. Te bu boobaa am naa si njort bu rafet ne ndam rek laay am bu soobee Yàlla. Merci beaucoup.